Sëñ Mbàkke Kajoor ba sëñ Tuubaa sëñ ci Tuubaa, sëñ Tuubaa daal yebal sëñ Mbàkke Buso ak maam Thierno ne leen dem leen Mbàkke Kajoor jël sëñ Mbàkke Ibra yët ma.
Toxale ko Mbàkke Kajoor.
Waaw, yët leen ma ko fii Tuubaa nag, damaa bëgg mu léemu sëñ ci Tuubaa, ndax dëkk bi dama ko doon wër te gisu moom, waaye gis naa ko. Keroog bañ ko fa indee nag, daf na bala ñoo def dara kat nañu nuyu yi sëñ Mor Jaara. Dem nañ kër sëñ Mor Jaara, am fa 2 fan ci Mbàkke Bawol, dellusiwaat ak sëñ Buso bi. Ba mu dikkee nag, sëñ Tuubaa woo sëñ Mandumbe ba mu ñëw, mu ne ko yaay jëwriñu donga yi, demal ci sa daara nii bu mag ba nga defaral ma ko, yóbbal ma fa tagar yaag laltu yaag gaal yaag yëpp. Sama kër bopp giitu Tuubaa tey laay koy génn, du ma ci duggaat fekk sama baay génnut, ndax Mor Anta Sali bi fi ñëwoon du ma bokk moom kër gi, te moo kii Mor Anta Sali ci man. Ne ko bàyyi yëpp rek, ñeenti néeg laa fi amagoon, benn bi mooy sama néegu bopp bu la fi kenn fekk. Ndax gis naa fi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi, ñi muy yónni ñi ngi fi ñëw. Mu ne ko ah baa foofa, mu ne ko ah waaye ndigal la rek, ndigal la moom dara du la fi fekk loolu la gën. Ñetti néeg yi it dafa bokk yi ñëw, ñenn yi nañ fa yem, taalibe yi nañ yem fee, xeeti ñam yi ñu leen di defaral nda yow taxoo nañ fa indi. Benn bi nag boo bëggee noppalu yow sa bopp dem fa, sama néeg bopp bi nag bu la fi kenn fekk, waaye bëgg naa nga dimbali ma bindal ma fi ab kamil. Sëñ Mbàkke ne ko ñaar laa fi bind, bindal na ko ñaari kamil. Ñu fa mboolem bagage yi sëñ Tuubaa yóbbu ci daara sëñ Mandumbe, sëñ Mandumbe jàll ci néegee ca des ci biir daara ja. Waaye waxtu wu jot juróomi waxtu yi sëñ Tuubaa dana ñëw fi moom, ne ko bàyyi Ibra waxtu yu jot na. Sëñ Mbàkke Kajoor waaj, ñu ànd ñëw ci jàkk ji sëñ Murtala sëñ Abdoulaye di wax. Foofu la sëñ Tuubaa taxaw fi bunt bi nodd. Sëñ Mbàkke Kajoor dugg, mu liqaamal ko, sëñ Mbàkke Kajoor jiite 6 weer, jiite na ko sëñ Tuubaa foofu. Bu noppee, bu ñuy sëlmalee sëñ Tuubaa ca yar ba lay génnaa toog fi biti, toog di ko déglu ba góor gi noppi, maa daa toog moom ba dugal ko ca néeg ba, soog a dellu ba muy 6 weer. Ba 6 weer yi maa tey sëñ Mbàkke Kajoor bind na fa ñaari kaamil. Sëñ bi nee na ko buñ ma noppee gis ëllëg fa ngay war a tabbee àjjana mooy fii ci nii bii ma la dalaloon, fi laay tabbee àjjana. Fa la ko waxee yu bare it, fa la ko waxee ci làmmiñ ne ko Daaru Salaam gii nga jóge bëkk démb nag maa ngi la ciy laaj tuuti sax. Sëñ Tuubaa da ko ne bàyyi Ibra, Yàlla ne dee ma digal dee ma tere, te loo bëgg adduna àllaaxira nga wax ma ko. Mu ne ko digal ak tere moom yow des na la ko defa. Mu ne ko ah, mu ne ko ah man de maa la mag tuuti ci saayir, nekk ak sa baay mu yar ma nu bokk fa ne, waaye lu nu defe ne lu baax la, buñ ko defee ba noppi la ngay def ci lu baax nun asaka ci sax xamuñu ko. Te nga xewee fi nun ci saayir, nit la gis màggee fi nun ba toll na nga toll, loo def rek doon ko xam doon ko man, te mosunoo gis nga def lu wuuteeg la Yàlla digle, te Yàlla lay digle, da nga koy def ba def la loo xam ne sa coobare nga ko def, waaye loolu sax Yàlla digal. Mu ne ko waaye wa saawirhum fil amri du ci alxuraan la ñëwee, te ak a gën ñëpp lañ ko waxoon. Mu ne ko waxaa ci biti.